Moustapha moo fa ne yor baatu sëñ Abdou, moom la baayam bàyyi woon foofa mu toog fa. Ah, gone la, ma nga yor njabootam, yor këram, waaye nag teewul itam. Ah, lu mu man loxo ma nga ci, ma nga ko cee def. Wax dëgg Yàlla, loolu moom am na. Ndax moom bi mu jàngee ba war a wuti liggéey it, baayam da ko wax mun ko: damay toog ci sa wet di la jàppale, ndax xool naa la wéet nga. Kenn ku lay jàppale new fi, kon may itam damay toog ci sa wet di la jàppale. Yenn service yeeg yenn soxla yi, lu ma ci mën a doxal, boo ma ko joxee ma doxal ko, waaye du ma dem fenn. Sëriñ Abdou wax wax mun ko: du ma dem fenn, damay toog di la wéttal rek, ndax xam naa ni wéet nga. Ah, booba ay magam ña nga Ndakaaru du liggéey, ñenn ñu xëy na tukki, waaye moom mu xool baayam ñeewante ko rek, ni ko: man daal duma dem fenn, fii laay. Njaboot ya fa daan sos it, ku fa ñëw ñu teral la, suturaal la, nekk ak yow. Fa tabaarakallaahu daal, Yàlla leen fa Yàlla bàyyi ci seen barke maam ba ñu sut seen yaay ja fan dese barkeem.
Amiin, incha Allah.
Ndax seen ndey ja de waañ wa donga doon yitteem, soxna Umu. Ba ko sëñ Babacar Si dénkee waañ wa ba naga ni waañ waa doon yitteem. Feebar na ni du faju mukk ca waañ wa wala daanoo feebar ñu yenu ko yóbbu. Ba naga ni fii. Boobu ba tey nag gone yaa nga takku yor ko. Kenn xamul ndax seen ndey jóge na fa am jógewu fa, dara manqué wu fa, tabaarkàlla.